Barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar, ñaanal leen jàmm yéen ci Guiar TV. Tey la mardi 11 mars 2025, ñu ñëw ci xibaar dañ koy door rek mbirum Ardo Gningue. Ñu ne rek moom nag def nañ ko mandat de dépôt ginnaaw bi nga xam si juge bi doon na ko diglu tey, maanaam procureur bi doon na ko diglu tey jii nii ci diglu bu xaw a yaatu. Ginnaaw ba nga xamante ne si daal jëloon na lu wolof di tuddee saaga daal teg ko ci kii di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Moom nag ginnaaw ba weddi na ne nekk loolu du saaga, lam ca jublu mooy càppa coli nii daal la ko Ardo Gningue waxee daal. Waaye daal moom def nañ ko mandat de dépôt nga xam ne si daal jeudi bii ñu jëm tombeek 13 mars daal ci lañ ko war a atte. Moom Ardo Gningue mi nga xamante ne si daal ginnaaw ba nga ko defee ci page Facebook am, ay jege naa leen ne ko supprimer ko, mu bañ ne du ko supprimer ndax la mu wax daru nekk ca, ndax moom dane la mu wax du saaga, la mu wax daal nee na càppaaculi la ci jublu. Waaye ànd ak loolu lépp daal yóbbu nañ ko ca kaso ba mu xaar ab atteem 13 mars. Guiar TV.